Mbokki amateurs yi, déglu leen: le 28 avril 2024 ci Arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul: Garga 2, Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gammu Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey, boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri Caaco. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul: Quench Boy lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.
Mbokk yi, tey ñoo ngi fii Batura, fii ci Pikine, dalal ki nga xam ne mooy Alioune Seye numéro 2, comme niñ ko faral di defee rek bu amee ay combat. Bii nag Gaston Production moo ko tëgg, muy dimanche le 28 avril fële ci Arène nationale, drapeau Serigne Modou Niang. Yaakaar naa ne moom mën nañu wax ci moom, même adversaire am mën nañu wax ci moom. Makan Beng di ko delloo njukkal, rendre ko hommage, di ci woo monde de la lutte bi yëpp, rawatina ay mbokkam, famille de la lutte bi lépp. Yaakaar naa ne kon Makan loolu mu def, duñ def lu dul di ko ci félicité bu baax a baax a baax. Dias, dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, Modou Anta, dañ lay fay. Gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim, dañuy sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di sant suñu ñaari waajur, di sant sama sëriñ, Sëñ Babacar Mbàkke mu kabro, borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaan kilifa diine yëpp, suñu borom defal leen tawféex, defal leen taysiir, yéen bi ñu yenn suñu borom oyofal ko. Di baalu àq ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ci korte gi ñu jóge, ci weeru tedd wi ñu jóge, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaan lépp luñ ci jaamu Yàlla rek suñu borom nangul ñu ko ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñoom lay àndal suba ngoon, guddeeg bëccëg di entraînement, mooy suma waa écurie benn, mooy sama doom yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla, muy Majji Majju numéro 1, Majji Majju numéro 2, Caat bu Waalo, xam nga, Alioune Seye Junior, sama turandoo, xam nga, taalibe Cheikh espagnol, Gilles Diène, Gilles Ba, xam nga. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gis naa niñ ma taxawoo ci affaire yi, maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci lalu hôpital yi, suñu borom may leen wér. Ñi nga xamante ni ñu ngi ci kaso yi, suñu borom delloo si leen, xam nga, ñu dellu seen njaboot yi. Ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew, suñu borom may leen ay kayit, yombalal leen ko ñu mën a ñibbisiwaat. Ñi nga xam ne am nañ kayit, suñu borom defal leen ay xéwal yu bare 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 ba ñu ñëw mën a ñëw si seen njaboot ci barke Seydina Mohamed. Ñi nga xamante ni waaye jiitu yi lañ, suñu borom xaare leen àjjana. Di ñaanal sama papa fa mu tëdd, Yàlla xaare ko àjjana yi kawe ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal sama waajur bu jigéen bi fi des, Yàlla na ko suñu borom may wér ak wérle ba mu fekkee suñu njariñ ñun ñëpp ak bépp waajur bu fi des rek ci barke Seydina Mohamed. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bégee ñëpp.
Wàccaay bi, yaa ngi ci dernier réglage yi wala foo toll ba tey?
Non, instant bi ñu ngi ci dernier réglage yi. Fu ne nii moom, xam nga, loo doon waaj ba ci jonni jamono jii nii moom, boo pare woon dootoo pare. Kon sant nañ Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla xeeb dolli, di may wér rek ba jour ba suñu borom may ñu ndam, ndam lu seddu bi ci barke Sëñ Fallou.
Durant koor gi ak après koor gi, da nga yokk séance yi wala da nga ko wàññi?
Non, ñun moom ku xam ñun xam ne ci écurie bu mag lañ nekk, en même temps am ay coach yoo xamante ni dañuy teg ci axe. Waaw, ci biir koor gi benn séance lañ doon def, bi koor gi jeexee deux séances lañuy def. Waaw, te ñu ngi nii ci dernière semaine bi, presque ay réglage rek, ay yoo xamante ni man la yu mënta ñàkk la, mais moom pare nañ bu yàgg.
Adversaire bi nga am, bëree koy daan, xeex koy daan, doole koy daan, mystique koy daan, wala physique wala endurance?
Làmb moo koy daan. Mooy li may wax far di wax rek, man su may ñëw ci làmb moom làmb laay indi. Damay ñëw indi physique, damay ñëw indi xeex, damay ñëw indi bëri, damay ñëw indi lépp. Lépp loo xamante ni mbër bu ko defee dina am ndam, dama koy indi ci kàttanu Yàlla. Mooy li may la wax rek, ci écurie bu mag lañ nekk. Di nuyu suma coach Arona Sall, di nuyu suñu président écurie Pam Mbaye, di nuyu képp koo xamante ni sama doom day la de guerre, maa ngi koy ziar di ko bëggee. Di nuyu ñëpp koo xamante ni ñu ngi écurie Waalo di ma jàppale. Ñun ci écurie bu mag lañ nekk, bu ñuy préparé lépp la ñuy préparé, bu ñu ñëwee ci géego lu gën a jege ñu def ko.
Ban arme moo gën a diis pour kii Quench?
Bon, arme boobu le 28 lay ñëw. Ma ko toogee fii di wax nii, xam nga liñ naan kenn du dem guerre du yóbbul say arme. Arme boobu ci kàttanu Yàlla le 28 lay ñëw, te su ma ko indee di nga xam ne arme bi ñëw na. Ci kàttanu Yàlla, incha Allah, Yàlla dinañ ci defal ndam. Waaw.
Seetaan nga interview bi ma la jëlee dem Bargny jëli ko?
Waaw, man moom xam nga, man moom yooyu seetaat naa ko, yooyu intéressé wu ma sax, comme ay yu muy wax ak yu mu dul kii moom. Ndax li am solo am solo, xam nga, mooy li ñuy wax rek, fu jëf war. Wax amu fa kii, c'est que wax ji dafa mënta ñàkk. Mooy nit ki dafa jël xaalisam fay la pour ngeen jaay combat, pour nit ñi bàyyi ci xel pour le 28 ñu ñëw. Moo tax wax ji mënta ñàkk.
Mais chaque jour nga gis fi nit fi wax paan ak genn wàll ñëw du sax génn indi kaas. Moo tax wax ji amul solo, jëf ji moo ëpp solo. Kon dañuy bàyyi rek lépp ci loxo Yàlla ba le 28 incha Allah, Yàlla defal ñu ndam, ndam lu sedd guy.
Ok, dama la jël nga wax fi nga jot a jaar ci mbapat tuuti, junj yeggale woo. Ma dem jëli ko, mu ne côté mbapat bu mu ci wax. Parce que man li ma def ci mbapat ak li ma jël ci ay nag ak li ma def ci àll bi, yow génnoo sax Ndakaaru bay toj mbapat.
Non, su waxee déggoo la ma la wax rek, moom xalaatam la waxee. Man ba may génn ci àll bi, moom génnu ci àll bi. Man bëre ji naa Palmarin, bëre ji Joal, bëre ji Munde, bëree fépp ci àll bi, maanaam ay kii moo tax ma yooyu su ma ci nekk di tontonde sax day mel ni xam nga comme si que moom mooy loolu. Mais yooyu yëpp amul solo, dañuy ñaan Yàlla may ñu wér talak fekkee ba le 28 incha Allah la lépp di leer. Comme mbapat naag mbapatu maag mbapat naag mbapatum, loolu le 28 lay leer ci kàttanu Yàlla.
Nee na waa Géejawaay de boobu moom lu lay man di wax rek dañ naan nàmmal say loxo rek, parce que bu la jàppee mu jeex.
Mooy li ma loolu xalaatam la rek. Loolu waxe ay waxi mbër la rek. Moom na xalaat, na xaar lépp. Moom na xaar loxo yi ñu nàmm, na xaar lépp.
Kan ci?
Moom Quench. Kenn fu mu ñu koy kenn awma kenn ku ma wax ku dul moom. Comme da nga ne moom waa géej waaye loolu lañ may conseil.
Waaw.
Ma ne na xaar loxo yi ñu nàmm, na xaar lépp.
Ok.
Voilà.
Ah, loxo yi nàmm de day na waar de.
Ah, yaa ko wax de. Waaw.
Combat bi mën na am xeex.
Déggoo ma la, ñun bu ñuy ñëw làmb la ñuy indi. Mën na am xeex, mën na am bëre, mën na gaaw, mën na yéex. Préparé nañ lépp, bu ci ñëw rek ci kàttanu Yàlla lu mu ci jege rek ñu def ko. Ñu amuñu problème boobu ndax lekkatuñu gan ci làmb. Bu ñu ñëwee ci biir làmb ji, làmb ji mooy gisé, ndax liñ naan yóbbante galgal ubbul làmb, mën nga ñëw préparé lii dem terrain bi changer affaire yi. Ba tax na Yàlla dimbali ñu, kàttanal ñu, loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Làmb mënatu ñoo dépassé. Bu ñu ñëwee ci biir géegu li ñuy lire jeu bi, lépp lu ci xew rek ci kàttan ñu mën nañ ko réparer sur l'instant. Ndax tag ni ñu wax sa kii day mel ni jaayoo te fekk na du jaay. Loolu xam sa bopp la, te xam sa bopp ci jaam Yàlla bokk. Mais ñun Yàlla dimbali nañu bu mu ñëwee ci biir géew gi, affaire bi fu mu situation fu mu toll rek mën nañ ko réparer. Waaw, mën nañ ko réparer, waaw.
Ok, ba tey li nga waxoon, parce que mbër des fois combat buy doog a taxaw dinañ xas-xasloo, mais bu combat bi jegeñee dañuy wàññi yenn kàddu yi. Est-ce que li nga waxoon kane yaa ko dàq bëre 1000 fois ba yaa ngi ci ba tey?
Tey laa ko gën a wax, moo waxoon 1000 fois mais 3000 fois.
Yokk nga 3000.
Waaw, yokk naa ko 3000 fois, maa ko dàq bëre. Loolu mbind mu tooy la, woowagul sax. Loolu lu ne faa nga la, kenn du ko jeex. Xëy na nag waaw, lam moo baaxoo noonu rek, xam nga gars yi ñoom waaw dañoo gaaw a fàtte. Mais démb ak tey fàtte xaju fi, fàtte fàtte lu moo fi nekk rek.
Ok.
Mais lépp dañ koy bàyyi ci loxo suñu borom ba le 28 incha Allah, di ñaan Yàlla defal ñu ndam ñu sedd guy.
Moom nag mbër mu mas a jàpp yóbbu na la top 5 de, day yanu de, ñii mu leen di mbot, ñii mu leen di xar.
Moo daan def man bi top 5 xewlee laa yóbbu nit top 5. Boo xoolee top 5 numéro 1 maa fa njëkk a dugg. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni yóbbu nañ ko top 5. Kon ay top 5 yooyu moom loolu ay deuxième la.
Ok.
Moo daan tax dañ Yàlla may ñu wér ak tala fekkee ba jour ba, may ñu suñu bopp rek. Di ko ñaanal moom tamit wér ba jour ba, Yàlla may ma ndam lu sedd guy ci barke Sëñ Fall.
Ok, sa dernier combat yëpp dañu gis dóor mu daanu la, bu dee sos par abando la, bu dee Issa Pouye dóor mu daanu la, bu dee Modou Anta dóor mu daanu la. Cette fois ci mën nañu xaar Alioune Seye numéro 2 ñëw ca ba muy bëree ngeer bu sab wala soit fële wala ay Ahmed Dem wala ay Yanda, mën nañu xaar.
Waaw, non, mën nañ ci xaar lépp rek. Wax naa la ko si début ba, ñun làmb la ñuy indi. Buñ ñëwee jege.
Eh, kay ma seen muy traversé de liiru jaar man de xaw ma lu muy wut.
Waaw, sama mag, suma xarit liiru, maa ngi koy bëggee di ko jaajëfal. Xam nga.
Waaw.
Yaa may dégg. Ñun làmb la ñuy def rek. Làmb la ñuy ñëw di def si. Bu ñu ñëw dañuy indi arme yëpp. Bu ñu xoolee bëri gën a jege ñu bëri, bu ñu xoolee dóor gën a jege ñu dóor. Amuñu si problème. Ndax Yàlla dogal nañ mën nañ ci côté bi, mën nañ ci bii boor, mën ci bee boor. Fuñ ci coupe rek ñu fay.
Ngeen fay.
Waaw.
Ok, mais moom nag gis na ne combat bu yàgg dérangé wu ko, combat bu gaaw dérangé wu ko, moom Quench, wax dëgg Yàlla.
Non, yow moo daan ñun loolu lañ jàngee bëre. Ay combat bu yàgg kii, ñun suñu carrière doo ñu si woon noppalu. Xanaa bi ñu demee ba commencé di kii sax la ñuy commencé di am ay temps noppalu. Mais ñun nu ñu jàngee bëre, ñun nu ñu jàngee bëre, wallahi la azim laa ni wa rabbul kaabati ak caméra yi nii, dañ doon entraînement lundi ba vendredi, vendredi su guddi nga dem mbapat, samedi nga dem mbapat, dimanche nga dem mbapat, lundi nga tegaat ko ci. Kon bokku sax loolu moom ay wax yu yàqu la. Nañ ñaan Yàlla tala fekke bu bës ba rek.
Ok. Ok, am na solo. Ku xam Quench xam ko ci code de popularité, buy jóg am réew a koy topp. Jour boobu tamit yéen waa Gonaas nan ngeen di waaje? Parce que yéen a ngi ci taatu stade. Wax naa ko nag ne ko Alioune Seye 2 jaune bleu yi day déranger, mu ne ma non, jaune noir yi du moroom ay bleu ak yooyu.
Non, zone bleue yi du ay caaxaan, du ay fo. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñun moom yaa ma gën a xam.
Jamono ji sa stade bi di sori sax dañu doon mobiliser, waxatuma laa bi stade bi nekkee suñu taatu kër. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla rek, di mobiliser wu waat, di ñaaxaat samay supporter fu mu waay mënti nekk rek, rawatina waa Géejawaay, waa Yëmbal, benn bara, Kër Masaar, xam nga, Malika, fu waay mënti nekk di safoo Alioune Seye numéro 2 rek, maa ngi lay woo sama combat bi, nga ñëw taxaw ma, jàppale ma, ndax combat bi combat bu am solo la sama carrière. Wax dëgg Yàlla, di ci ñaan képp koo xamante ni yaa ngi jàpp Alioune Seye numéro 2 rek, maa ngi lay woo ci combat bi nii. Gars yi ñu ngi koy wàcc, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Seye 2 famille yëpp, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy waaj waaj bu am doole. Di nuyu tamit fans club Alioune Seye bi nga xamante ni ñu ngi ñetti maar. Waaw, président yi Bàcc Ndiaye, président Seye 2 famille bi Maguette Mbaye, xam nga, ñoom Baye Góor Kasi, ñun ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Ñoom daal ñu ngi ci liggéey bi instant bi, lekkatuñu, naanatu, tëddatuñu nelaw. Bañ korité gi passé ba léegi ñu ngi ci, avant korité gi ñu ngi ci woon, ba tey ñu ngi ci. Waaw, xam nga, booy yi dawal moto yi, ñoom Seex mu ndaw, xam nga, booy yi ñoom Zé, xam nga, ñoom Njawar, booy yooyu yëpp, xam nga, ñu ngi waaj kii, xam nga. Waaw.
Ok, drapeau Serigne
Booy dawal côté sareet tamit ñu ngi waaj combat bi. Waa ba waa basin ba ah.
Drapeau Serigne Modou Niang. Ñoom ñëpp di nga leen woo.
Waaw.
Drapeau ki ngay bëre. Loolu ci mën a wax.
Waaw, sëñ Modou Niang dañ koy ñaanal suñu borom xaare ko àjjana fa mu tëdd, suuf ayo ci kawam. Kooku suñu papa la woon, suñu xarit la woon. Boo xoolee presque sama combat yu ndaw yi nga xam ne biir naa ko, sama combat yu ndaw yëpp presque moom moo ko tëgg. Kon moom kooku nekkul koo xamante ni ku bees la ci man. Kon bu ma demee bay bëree drapeau am, di nuyu doomam Njaga Ñaa, di ko ñaanal suñu borom, xam nga, defal ko tawfiix ak taysiir. Li yéen bi mu ko bàyyam bàyyeel, suñu borom defal ko ci tawfiix ba mu yeggale ko ak sagoom ci barke Seydina Mohamed. Su ma bëree drapeau daal, dina nekk loo xam ne lu ma neex la, lu may kontaan la daal. Waaw.
Ok, promoteur bi aussi tamit, lan nga ko ciy wax?
Waaw, Makan di ko jaajëfal rek, di ko ci ñaanal lépp loo xam ne séntu na ko ci. Bu ci séntu woon benn, Yàlla na ci am 100. Ndax wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, te xam nga mi ngi taxaw làmb, mi ngi jàppale làmb. Bu xoolee combat yi mu tëgg nii, xam nga, tey journée bi mu tëgg nii, benn combat bu ci nekk rek grand combat la woon, mu def ko kala, mu def ko gala, xam nga, dugal ñu ci. Kon loolu dañ ko ci sant, di ko ci gërëm, di ko jaajëfal bu baax a baax. Mook sama ménagère Abdoulaye Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ndax Makan moom, xam nga, dama koy jaajëfal bu baax, ndax dafa am ku santul nit rek doo sant Yàlla. Ndax dafa am loo xam ne des gestes boo xam ne daf koo def sama dëju papa, wax dëgg Yàlla, mu marqué ma. Loolu fu ma du ma ko taayee wax, fu ma toog dama koy wax. Ndax xam nga nit ki mën na koo mënte du ko def. Liñ naan loo def mu rafet, soo ko def loolu mu ñaaw. Sama papa dafa wàcc liggéey, mu ñëw taxaw ma, dem armée la ñëw, xam nga, lépp lu war ci dëj bi mu def ko, mook Abdoulahat. Wax dëgg Yàlla, seetaanuñ ma, te mënoon nañ ni si jamono jooju noonu rek laa jot avance, kii mënal na boppam lu bëri, mais defuñu loolu. Mu dem jëndi nag, xam nga, Abdoulahat ay ceeb, ndox yeeg lépp lu ci war, xam nga, mu indi ko. Te loolu mënoon na ko ci bañ a fekk. Maa ngi koy ñaanal suñu borom kàttanal ko, lépp lu mu mën ren mu mën lu ëpp lu ko ëpp déwén. Di ñaanal Père Gaston, Yàlla may ko wér ak wér la ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu sama jantal grand Lirou Diane, moom laa nijaay la combat bi. Waaw, moom jantal grand la. Waaw, ndax moom Monument Guédiawaye.
Am na solo. Balaa Lirou Diane dugg aussi tamit, yaakaar naa ne moom tamit fu ngeen nekk mu fekk leen fa. Wax dëgg Yàlla, mu nekk grand bu baax, di capitaine toog muy dox.
Non, kii bokku ci loolu. Moo ranta bu fi indi problème. Kii liggéey jaamu Yàlla xam, gëm boppam. Waaw, bu toogee fii toppatoo ay rakkam, bu waree dem liggéey day dem ñibbi États-Unis dem liggéey, bu waree ñibbisi ñibbisi. Kon dañ koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiq ak taysir. Seet nag, xam nga, am na toq kii rek, mais loolu mënut a ñàkk.
En tout cas daal mooy borom dëkk bi, ñun moom dañ koy jaajëfal.
Doomu day alam daa.
Géejawaay moom, wax dëgg Yàlla. Ah.
Non, am ñu fayam.
Sant Lirou Diane de.
Moo wallaay la azim.
Mu fekk leen.
Wallaay la azim, moo billaay wallaay du toogaayam bii nii, mais monument la. Loolu moom xam nga da koo jëfee, da koo waxee. Moo kii koo bëgg mu dal sa kaw rek laal waa Géejawaay. Muusu Géejawaay moo ko gënal gaynde feneen. Billaay, boo xoolee am na si loo xam ne du triser. Su fekkoon da doon triser, kon génnoon na ci bu yàgg. Ndax amaana am na si ñoo xam ne mu ngi sonn ci ñoom, te ñoom so ñooñu cër boobu joxuñu ko. Mais ku am combat, xale bu ndaw ak ku mag ak ñëpp la yemale, ñëpp da ngay gis liiru day estati suba ngoon. Ku am combat day dugg ci autorité yi, même bu dee benn 10 000 bu muy lijjanti pour dimbaloo ko, dina ko def. Ndax bëggul jàppale kii bàyyi kii, bëggul jàppale kii, ndax moom moo jiite waa Géejawaay yëpp. Kon dañ koy ñaanal suñu borom defal ko kàttan.
Lan nga ma mën a wax ci Siteu 2 moom? Yaakaar naa dina dugg ci émission bi moom tam.
Waaw, Siteu 2, Siteu 2 borom day dëgër. Xam nga kooku, xam nga day sonn ci waa écurie Waalo di ñu jàppale Souley. Waaw, kooku day xam nga day sonn ci écurie Waalo. Waaw, day sonn ci waa écurie Waalo. Bu caat bu Waalo amee combat, ku mënti am combat ci écurie bi da lay taxaw jàppale. Doom day boy pir borom nay dëgër.
Këj.
Waaw, dëgër këj. Waaw, bañ na ko dañ koo féntal way naan bu dëgër baa ngi nii wow koŋ day def effet.
Wallaay wallaay.
Waaw, kon moom xam nga moom ci ñun la bokk. Waaw, moom xam nga mu ngi liggéey, mu ngi bay waaram.
Wax dëgg Yàlla rafetal ko. Képp koo xamante ni wax dëgg Yàlla soxla nga, boo ko woowee mu faj say aajo. Kon Siteu dañ koy jaajëfal, di ko ñaan suñu Borom defal ko jàmm, defal ko tawféex. Waaw, ndax moom day sonn suñu mbir daal. Di ko woo ci combat bi nag, Siteu, ñu ngi lay woo ci combat bi.
Allo Siteu.
Waaw.
Ah, Alioune Seye day wax dëgg Yàlla moom xam naa ne moom ay millions nga ko war a jàppale ci combat bi. Lii mu wax day mi ngi lay dégg.
Siteu, maa lay woo ci combat bi, ñëwal. Bii damaa bëgg nga jàpp ci côté yëpp, jàpp ci bolog yi, jàpp ci regroupement bi.
Wallaay. Combat bi nag na nga jàpp ñaari bolok, ñaari bolok yi na leer.
Non, moom lu mu bëgg rek moo ma koy def. Fu mu manqué rek mu ne fii la, dama wax ne fii la manqué. Waaw, moom fu mu manqué, fu mu méttee rek mu ne fii la méttee.
Incha Allahu rabbi. Jaajëf, kooku mooy Siteu de Lirou Diane.
Boy Bandi ah.
Momo.
Kii Momo wuy bi.
Momo am na lu ma la xamal de, Momo am na lu ma la xamal de.
Sama boy la, sama boy la.
Ah, moo gën di jëndal glace de.
Sama boy la. Ah, di ziar Jules Diène, doomu nday Aliou Seye 2.
Waaw.
Jules Diène, ah. Xale yi ñoom Thiat bu Waalo, ah, sama fils, ah, Talibé Cheikh.
Souleymane Zil mu ndaw.
Ak S, ah.
Zil mu ndaw.
Ak Jules coach, ah. Jules coach, boxeur bu mag bi.
Maju maju.
Ah, ndeysaan, ah, xale yi ñoom ñëpp di leen ziar, di kontaan ndax dama ñëwoon di leen xool entraînement yi. Ñëw tubaarikàlla fekk leen fi. Su ma ci waxul dafay nuru leen. Te ñoom lu nekk rek man maa nga ca. Dama ciy sap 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 sap. Te combat bi ñu jëm daf ñoo ñor.
Am ngeen combat de.
Waaw, incha Allah. Démb ndeysaan Max Mbergane daf maa dékk micro isat. Ma ne ko Alioune Seye, Yàlla ko Yàlla may na mu ne ma yaa koy wax waaye man du ma wax loolu. Ma ne ko ah, man de loolu laay wax man. Ndeysaan di ko nuyu ak passage, mu nekk ku baax.
Ndeysaan.
Vraiment may la combat bi dañ ko soxla.
Waaw.
Nee naa la lamba waxul dëgg wala lamba tërëdi, waaye heure bi war na fekk Alioune Seye dépassé fii, heure bi war na fekk Alioune Seye dépassé fii. Su dee mbooloo tubaarikàlla macha Allah am na ko, su feccee mu neex, su bëree mu neex. Kon nag ñu koy ñaanal Yàlla lafal ko cat. Di ñaan autorité yëpp ñu ñëw jàppale ko, ndax vraiment lamb foofu la toll léegi, lamb foofu la toll. Ku nekk sa gox nga am, ku nekk sa gox nga am ngay tiitaroo. Vraiment ñoo ngi woo ñëpp ci combat bi ñu ñëw jàppale Alioune Seye le 28 incha Allah, ndax combat daf ñoo soxla.
Matar Cissé.
Matar Cissé ndeysaan, kooku lu yàgg dëgg la. Ah ndeysaan, def na rafet ba sa papa wàññeekoo. Vraiment déplacement bi mu def Matar Cissé, ñoo ngi ko ci gërëm di ko sant. Ak maître Diali Kane.
Waaw, maître dan, waaw.
Diali Kane tamit Vraiment dan doomu ndey dan.
Maître Ndiak Ba.
Ak maître Ndiak Ba sama avocat mag bi. Ah, ñoo ngi woo ñëpp ci combat bi ak Kor Ndiak.
Kor Ndiak, waaw.
Kor Ndiak Babacar Ndiak ñoo ngi koy woo ci combat bi.
Babacar Kor Ndiak, waaw.
Xam naa ko daa defee Aziz Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye, ñoom ñëpp ñoo ngi leen woo ci combat ak Grand Massata. Vraiment ndax combat bi dañ ko soxla lool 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 lool. Ak Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop, waaw. Ibrahima Diop, taalibe Sëñ Saliou bi.
Waaw, taalibe Sëñ Saliou, Ibrahima Diop.
Kooku moom wax dëgg Yàlla moom maa ngi koy woo, maa ngi koy woo bu baax a baax.
Modou Dieye Sène tamit.
Waaw, Modou Dieye Sène.
Dieye Sène tamit sa doomu ndey.
Ñëpp maa leen di woo ci combat bi.
Combat bi vraiment ñu jàppale Alioune Seye.
Waaw.
Ak sama rakk ji Youssou Ndoye.
Waaw.
Vraiment combat bi passé moo ñëwoon na.
Waaw, ñëwoon na. Macha Allah, waaw.
Youssou Ndoye international basketteur bu mag bi. Ñoo ngi lay woo tam nga jàppale Alioune Seye ci combat bi ndax combat bi.
Ak moo Ndiaye directeur.
Oh, kooku moo Ndiaye directeur.
Séri Mado.
Séri Mado moo Ndiaye directeur.
Waaw, moo Ndiaye directeur, waaw.
Ah, borom America.
Ñooñu kooku musuma seetaan samay combat. Da ciy waaw, da ciy jàpp, da ciy jàpp saa su ne.
Déedéet, Ñoo ngi woo ñëpp ñu jàppale ko. Ak képp kuy autorité, ak ñoom Moussa Fall, ñoom Andaw. Ah, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo. Ndax ku nekk sa gox nga ama.
Jërëjëf.
Kuy jéggaani sa goxu tëggul. Kuy jéggaani sa goxu tëggul. Sama sëriñ yi may ñaanal nag.
Ah.
Sama sëriñ yi may ñaanal. Xam nañ seen bopp, am na lu ma leen waxoon. Ku ci nekk ma ne am na ku ma leen waxoon. Combat bii daa am fu ma ko teg. Te combat yii dan maa ñor, xale yi ñoom ñëpp am combat.
Jërëjëf.
Papa mooy bëre dimanche. Ba ca topp Alioune Seye mooy ñëw le 28. Ba ca toppaat Sa Thiès mooy ñëw. Comprendre di ñaanal xale Yàlla may leen ndam ñoom ñëpp ñëpp.
Amiin, amiin.
Sama sëriñ yi am na lu ma leen waxoon. Ah, Mohamed Ñang, Mohamed Ñang, Mohamed Ñang sa Saalum xam na boppam. Mohamed Ñang sama waa ji, maa ngi lay ziar, xam nga sa bopp. Maa ngi lay ziar. Serif Tambédou Gassama, sëñ Cissé mu sëñ Babacar, sëñ Cissé mu sëñ Saliou, borom route de Boune. Maa ngi ziar ñëpp, di ziar Omar Pall, di wax ngeen ñaanal ma dégg may ñaan Géejawaay ci kaw ci kanam, sama rakk yi am combat yëpp Yàlla may leen ndam.
Amiin.
Waaye incha Allah rabi xam nañ seen bopp.
président toog muy
Maa ngi leen di wax dékku samay loxo ñu may ñaanal ndax xale yi am ndam, ndax su amee ndam ma am ndama.
Jërëjëf.
Ndax ñoom bëriwul man maay bëre.
Wallaay dëgg la.
Suñu bëriwul man maay bëre.
Wallaay dëgg la.
Kon nag man ku ma ñaanal, ku ñaanal xale yi man nga ñaanal.
Maa ngi jekku ñëpp ñu ñaanal ma Yàlla may ma ndam.
Wàccal tension.
Yàlla may ndam.
Non, moom nii la mel. Kii bi wax ci waa Guédiawaye wala bi wax ci rakkam nii la kii. Xolam moo gaaw a Wallaay.
Ku nekk sa dëkk nga am. Ku nekk sa dëkk ngay tiitaroo.
Wallaay, dëgg la.
Man lii lan laa am ci ñoom, ñu bëre daan. Loolu rek laa am ci ñoom, ñu bëre daan.
Ndeysaan. Non, day baax.
Defal jàmm.
Amiin.
Maa ngi woo autorité yëpp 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 dëkk Guédiawaye ñu jàppale ma xale yi.
amiin.
Ndax la leen soxla ay billets leen soxla.
Vraiment.
Ndax combat yi dafa yàgg. Combat yi dafa yàgg. Yàlla na nu Yàlla suturaal.
Amiin.
Yàlla na nu Yàlla jàppale.
Jërëjëf.
Te jour bi Alioune Seye bëre tamit, yéen xale yi dañ ciy bëre. Ay ñoom bébé guy gi si lay bëre.
Ay Madji Madji 1, Madji Madji 2.
Am na combat ji Madji Madji 2, moom Madji Madji 2 ma dimanche lay bëre.
Dimanche lay bëre, waaw.
Papa, yàlla na ko Yàlla suturaal. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndam si waa Daara Jolof xam nañ seen bopp. Su ma nee Daara Jolof xam nañ seen bopp.
Capitaine, jërëjëf.
Waa Daara Jolof xam nañ seen bopp. Ñëpp nañ ma ñaanal Yàlla may ñu ndam. Jërë ngeen jëf, wasalaam. Ndax xale yaa ngi ci entraînement yi.
Jërëjëf.
Bi ma ñëwee sama xol dafa sedd.
Ndeysaan.
Bi ma ñëwee gis ko sama xol dafa sedd ci entraînement yi.
Ndeysaan,
Tubaarkàlla, yàlla na nu Yàlla fa cet te musal ci làmmiñ. Yàlla na nu Yàlla musal ci làmmiñ.
Amiin.
Yàlla na nu Yàlla musal ci làmmiñ.
Amiin.
Yàlla na nu Yàlla musal ci cet.
Amiin.
Géejawaay ci kaw.
Ca kanam. Wax dëgg Yàlla, ku xool ni muy waxee nii di nga xam ne kii borom yéene la. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ak taysir. Du nuyu waa ASFA yëpp, ah, waa ASFA ñu ngi xam nga ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Gis nañ ni ñu ci taxaw coach Souleymane, xam nga coach Souleymane Ba, waa ak waa ASFA yëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm ak tawféex. Waaw, gis nañ ñi sonne ci combat bi, ah waaw. Mamadou Moustapha Ba, Mamadou Moustapha Ba maa ngi koy woo ci combat bi, xam nga Mamadou Matar Cissé, Mamadou Matar Ba, Mamadou Matar Ba, ah, ministre finance, maa ngi koy woo ci combat bi. Di woo Mamadou Matar Cissé, sama sëriñ, sama xarit, maa ngi koy woo ci combat bi ne ko lu mu ci jàpp doyul. Doon moom musuma seetaan samay combat. Waaw, di woo Modou Gueye, Modou Gueye ministre maire Djiddah Thiaroye Kao, maa ngi koy woo ci combat bi. Di woo Ahmed Aïdara, di woo Lat Diop, wax dëgg Yàlla pour ñëw jàppale ci combat bi. Combat bi soxla ma ci 100 francs bu ma di jox ma dugg sama poche. Képp ku may jàppale combat bi, maa ngi koy wax fii nii, képp ku may jàppale, képp ku may jàppale, maa ngi lay woo pour nga jàppale ma ci ay billets. Ndax boo xoolee man ñi may bàyyi sama kër moo ëpp fuuf liy dugg stade. Boo xoolee combat bi passé, mobilisation bi des na. Te wax dëgg Yàlla ñun mu ñoo dëkk ci taatu jàkk, taatu stade ba pare gars yi dañu noyé ci supporter. Bu fekkoon dañ fee def loo xam ne bu ñu jógee nit ñi duñu jóg, mais heure bu ñu jógee Géejawaay jóg, àdduna jóg. Kon gars yi, autorités yi nañ ci jàpp. Am na si loo xam ne dafa ñaaw. Man mënu ma am combat dëkk ci gox bi, xam nga, di mobiliser loo xamante ni sama morom yëpp moom la ñuy def, xam nga, ñu may seetaan, te loolu du yoon. Kon maa ngi ci woo képp koo xam ne war na cee jàpp mu ñëw jàpp ci ci kàttanu Yàlla. Xam nga, di woo Baka Mbay, suma doom yaay, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo ñëw waa Joal, Arona Diène, Dimle Jox, xam nga, di woo ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla Majj Majj numéro 2, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam. Majj Majj numéro 1 tamit am na combat, xam nga, moom tamit am na combat, Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Matar Cissé, sama sëriñ, sama xarit, woo naa ko léegi, maa ngi koy gën a woo. Di ko woo Zal Dieng, Mamiko, xam nga, Adja doomam, moom laa parrainé combat bi, marrainé combat bi. Wax dëgg Yàlla di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, lim dafa metti. Met Abdou Dialikan maa ngi koy woo ci combat bi. Met Dan, xam nga, Modou Gueye maire, Zal Dieng, Père Abba tamit, Boubel, xam nga, Lamine Bité Kasi, Alamda, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax ci combat bi pour suñu borom defal ñu ndam. Yàlla na Yàlla defal ndam, Yàlla mi am ndam te du jeexal ndam, te ku mu jox ndam nga am ndam. Yàlla nañu Yàlla defal ndam lu sedd guy. Waaw, Baye Góor, Baye Góor maa ngi koy woo, Baye Góor, waaw, kooku moom mooy chargé de communication de Alioune Seye numéro 2. Baye Góor maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di woo ñëpp, lim dafa metti, lim dafa metti. Kon képp koo xam ne yaa ngi sonn ci Alioune Seye numéro 2 rek, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal ñëpp jàmm ak wér ak talak fekkee ba le 28, Yàlla may ñu ndam, ndam lu sedd guy ci barke Sëñ Fallou, ñu daan kiween si jël bu set wicc bu amul benn werante, barke Alxuraanu Karim. Waaw, drapeau Lirou Diane.
Modou Baye Fall.
Waaw, drapeau, waaw, drapeau Lirou Diane ñu ngi koy waaj Incha Allah, waaw, maa lay dab ci kàttanu incha Allah.
le 20. Bëre ba pare am ndam.
Sa Thiès tamit Yàlla ko Yàlla defal ndam. Képp koo xam ne am nga combat Guédiawaye, Yàlla na Yàlla defal ndam ci barke Sëñ Fallou.
Sama drapeau bi.
Waaw.
Le 20 mai.
Le 20 mai.
Waaw.
Modou Baye Fall moomu ko tuddee.
Waaw.
Ah, laal la laalaake.
Laa waaw.
Ay Modou Baye Fall laal la laalaake.
Xam nga koo dóor gis ay mbokkam, waaye ku la laal.
Ay ku ma laal.
Ay ku la laal. Ay ku la laal.
Modou Baye Fall nag yaa ma laal.
Waaw.
Yaa ma laal de. Xale dañuy fayantu.
Yow Modou Baye Fall yaa laal liiru, boo laal liiru laal waa Guédiawaye.
Waa fële, waa GIGN.
Waaw, waa GIGN, waa GIGN yëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi.
Cheikh Sène.
Cheikh Sène.
Waaw.
Daouda Diop.
Daouda Diop ak Jules Diop. Musuñu laa bàyyi.
Cheikh naa, Cheikh naa tamit ñu ngi leen di woo ci combat bi.
Te dañoo bëgg Guédiawaye.
Ñooñu déggoo ma moom, Guédiawaye la ñuy nooyee, Alioune Seye 2 la ñuy nooyee. Ñooñu moom xam nga mooy loolu. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Daouda Diop, Cheikh Sène, ñooñu awma seen fay, yal na leen Yàlla fay. Barke Sëñ Fallou.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, le 28 avril 2024 ci Arène nationale, deuxième journée clafu Gaston Production. Mu war a am ay combat yu doy waar, ndax déglul: Garga 2, Doudou Sané, le combat de rêve. Caatu Yoof jàkkaarloo fa ak Caatu Yaraax, le duel des Lébu. Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gammu Gueye, laa ilaaha illallah. Njaga Doole ak Boy Jaxaw, hey, boobu combat. Waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu, mbokk yi, Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi, Jacob Balde. Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi. Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacoo. Waaye nag mbokk yi, li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi. Déglul: Quench Boy lébu bi, xale bi nga xam ne bu jógee waa bari ñépp jóg, moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay bi di ndaanaan pire. Mbokk yi, ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, teewal lamb fu ne. Loolu yëpp nag, Gaston Production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.